Yëpp dégg naa ko. Soxna sii toog moom it ñëwoon na fi démb, ñëwaat fi tey. Seede yëpp bëgg ma bëgg mu doon benn. Ni kon daanaka mën naa cee bañ a wax, ndax ki tax ngeen di ko def dëkku tey. Ba ma dalee sos màggalu Sëñ Abdou Lahad gi fii ba léegi musu leen koo ñàkk a def, muy yokk ba jéggi dayoo. Te ki tax ngeen di ko def teg na ci bëtam, xam na ko, muy Sëñ Tuubaa rek. Moom dong nga tax ngeen di ko def. Su ma leen sañee liggéey loolu Sëñ Tuubaa tax, bu ngeen ma dee liggéeyal Sëñ Tuubaa tax, te duy nax. Waaye faaw nag day war ci nun seede suñ digg ak taalibe yi ci Sëñ Tuubaa, ak seede seeni jëf ci suñ digg ak Sëñ Tuubaa day war. Ndax Sëñ Saaliw mu tedd mi dafay daan faral di wax ni li ñu nu sas ci jaamu Yàlla lu néew la, sunu liggéey bépp ci taalibe yi la. Man nag yoon woowu laa tànn, ndax Seexul Xadiim dafa waxoon ni ñu dox sama digganteeg daay bi, ku ma leen jàppal rek loolu mën a ca ak yow. Sama liggéey bépp ci liggéey ci taalibe Sëñ Tuubaa yi ci laa ko gën a jëmee. Awma ci xejj ak seen, awma ci ku yaakaar diw ak diw, awma ci ku yaakaar fenn. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaar rek, Mahamadan bool na la ci boppam. Te foofu laa ne. Daawuda mais xam na ci dara, tund woo ma nekk xam na ci dara, tijaan ya fa nekk sax ñoom murid yëpp wàccuwaay bi benn lañ ci man, ndax ki tax ma jàpp leen mooy Seexul Xadiim. Ñu jéem a roy rek. Sunu cant ci yéen nag am na tàmbalee amutub àpp, waaye mbirum Sëñ Tuubaa nag nii la. Teraanga ji ngeen def ngir jëmi sëriñ bi, Sëñ Tuubaa ko jëkk a def ci Seex Abdou Lahad ci bisam bii. Teraanga yaay jolli ba tey jii agsi, ndax moo ko jëkk a def. Kere ba mu gënee àddina, soxna Fat Jalla woolu ba mu ñëw, ba mu ne nañ ko sàkkal turam wu bañ ko sàkk, ba mu ne turam bi nañ ko sàkkal
rajo bi.
Ba mu ne nañ sa sàkk turam bi nañ ko ko sàkkal, ñam fa yabaloon bañ ko defee ba noppi, danañ bu ngeen noppee ngeen dellu si. Tur wii ci moom lañ jëkk a gisi ba jamono sosoo tey, nit ku ko jëkk a tudd ci moom la jëkki, ci moom la mujj. Lu yéeme yéeme la sax. Am na yu mu ci daan wax yoo xam nag ñun duñ ko sañ a leeral ci mbooloo, ndax baatin la woon suñ digg ak moom, ci diggam ak Sëñ Tuubaa, lu mu nu ci leeralal boppam, waaye sëñuñu ko wax. Waaye kere ba mu koy sàkkal turam bii tey, muy teraanga ji ngeen def tey, ci laa jëm. Bañ ko sàkkalee turam kere ba muy yable, aada yi nga xam ne baaxoo nañ ko def ci Mbàkke Mbàkke, mi ngi dox ba nëgëni. Aada yi tukkulóor yi serang lañ koy tudde. Moom ba muy ñëw dani nis ko baaxoo defee, bés ko ni defe nas def ba léppam wenn xeet, ndax ab cëram suñu borom moo toll noonu.
La ilaha
Ni jëmm ji gën a àddina tey, daraja Sidna Isaa la àndaal ci kaw suuf.
La ilaha illallah.
Santaane ñu jàng fusi bi sal fata asanaat ci barab boobu. Ba mu defee loola ba noppi tam, ba mu yebalee ñu doon sàkki tur wa, ñu doon sàkki turam woowu, sëñ Amsatu Jaxate Kala, sëñ Baara Mbàkke sëñ Tuubaa fa la ko fekk, waaye boobu ndaw la. Bañ demee mu leen bu ngeen noppee ngeen jël si, bañ dikkee mu ne leen jëmm jooju ngeen doon tudd, su fekkoon ni fekkuma ci kaw suuf. Loolu la sëñ Tuubaa wax, jëmm jooju ngeen doon tudd, su fekkoon ni fekkuma ci kaw suuf, comme jamonoonteel moo la ëpp cër ci Yàlla. Keroog la sëñ Baara wax nag ni dégg naa mu wax ci moom lu mus sa wax kenn, kon maa koy jëkk a tudde doom, muy Cheikh Abdou Lahad Baye bi Cheikh Baara Lahad mi ne ci biir kër gi. Loolee ba mu ko ca defee nag, wax ko ca ba noppi tam, dafa woo soxna Fat Ja ba mu ñëw, te sëñ Tuubaa néewaa na mu laal xaalis ci loxoom, mu jël xaalisu ngor woo soxna Fat Ja ba dem dikk, mu ne ko gan googa demal keppar ci loxo ba ngëbalal ma ko ci la may bëgg ci alxuraan ëllëg moo ma ko cay defal.
La ilaha illallah.
Loolu lépp ci bisu tey bii la, lépp dellu si nag ci sant Yàlla rek, dara ndamu nekku ci, ndax Sëñ Tuubaa weesu na foofu.
Sant la rek Mbàkke, sant.
Ku nekk sa cëru bopp.
Sant la rek Mbàkke.
Ku nekk sa cëru bopp.
Leer na nañ Mbàkke, sant la rek.
Loolu rek la, santaat Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek ci cër bi mu nu jox tam doy nu sëkk te boole nu ca. Loolu rek la ñuy sant Yàlla, moo waral suñu kàddu yi ñuy wax. Di leen ko seedeel yéen ñi nga xam tam bisam bii tey Sëñ Tuubaa defoon ci teraanga jam defoon, wax ca la mu ca waxoon. Saa bu agsee kenn ku ne ci yéen la nga man ak la nga mënoon nag lépp nga fab ko def ko ci, mu yëg ci jëfi Sëñ Tuubaa jooju rek. Mënuñu leen a fay nag, waaye Sëñ Tuubaa am nag pay. Pay Sëñ Tuubaa nag moom amut fu mu yem, te loolu xam ngeen ko. Leen jot ndax dara moom dara wax ne Sëñ Tuubaa liggéey ko yomb na, am defal ma ci la, boo dogoo rek Sëñ Tuubaa la koy jox, ndax ba ngeen koy tàmbali ak surtout fii te day gën a jolli jëm kaw, te fu ngeen bëgg mu àgg fa Sëñ Tuubaa dana ko fa àgg. Kon nag dugg nañ màggal gi ci jàmm, di ko dundal ngir noonu mu defoon Sëñ Tuubaa.
Nun lu def ci moom rek des na, ndax ni mu daan màggale màggal Sëñ Tuubaa gi teg nañ ci suñu bët. Soo masaa jaar tali bi jëm Mbàkke, naaf ba ngay séen ca kaw nag ya mu jàll teg ci kaw, ndax nu ko Sëñ Tuubaa jarale woon nu mu toll noonu. Nan góorgóorlu nag ci liggéey te Pastef yi dëggu te wér, te xam ne dara Sëñ Tuubaa lu fi jóg amut. Sëñ Tuubaa mbooleem ba mu liggéey lay Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jébbal ko lépp jox ko, dafa waroon doom yu mag yi wax ak ñoom, xamal leen liggéeyal naa sunu borom tabaraka wa taala jaare ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu fayee ma bindee fi ma taqale leen ak ñoom, dee leen ci jariñu te leen jariñ, leen jariñ nag mooy teg leen ci yoon bi Yàlla bëgg. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Teg ci nag ni toog leen fii te ne ci li Yàlla bëgg, bu ngeen ne ci fab sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mission ñàkk lu ne ca gannaaw leen woon bu leen ko saytaane la. Bu ngeen toogee fii te ci ni Yàlla bëgg, fu lu baax nekk liggéey naa ko jaar ko Rasulullahi dana leen fekk ci dëkk bii. Loolu ñëpp xam na ne am. Kon nag bu nu gàddaayee suñu ko ni waajur yi, gàddaay suñu kër bàyyi, bëgg sutura ak bëgg mucc moo nu andi ci dëkk Sëñ Tuubaa. Buñ miin sëriñ bi mukk, buñ miin Sëñ Tuubaa mukk, buñ miin njabootam gi mukk. Ku la gën a jege Sëñ Tuubaa moo la gën.
La ilaha.
Da Seexul Xadim day am na lu mu daan wax, am na njabootam yoo xam ne ba ca wax amee lu mu ca waxoon, seeni baay yemuñ bañ di leen yemale, te ñàkk a maandoo ngi tàmbalee ci fekk lu Yàlla yemale mu leen. Dañ fonkaat njabootu Sëñ Tuubaa doy bëggee, ndax koo xam ne bu Sëñ Tuubaa amutoon doo am ku la ŋàññi Sëñ Tuubaa la nekk. Sëñ Tuubaa dafa xam ne ku teral lu bokk ci man Yàlla teral la ba faw, ku teddee lu bokk ci man Yàlla teddee la ba faw. Teral ngeen njabootu Sëñ Tuubaa ngeen gis nan ko, waaye góorgóorlu leen te sax ci te sàmm suñu taalib yi nga xam ne moo ñu fi indi, ndax loolu dong la ñuy wut Sëñ Tuubaa te mënu ci mën a jariñ tey ak ëllëg. Kon maa ngi fedd sama bopp di leen fedd, nan gën a dooni taalib, gën a jox Sëñ Tuubaa suñu bopp te jeex ci moom takk te bañ a desal dara. Sëñ Abdu Lahat dañu woon nit lu mu jaay te yaakaar jot ci njëggalam jaay moomatu ko. Sëñ Tuubaa anfusahum wa amwaaluhum lañ ko jaay su.